Dal leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Yéen kay bi di Rewmi Quotidien ne élection législative 2017, opposition bu Sénégal ci boppam bu nelawee tamit yandurul ci élection yooyu la, ndax ñu bëri ñi bokk ci kilifa yi fi ñu toll ñi ngi laam-laamee lu jëm ci wàllu élection yooyu lay, ndax danañ ko amal app bañ ko war a amalee wala dañ koy dàq. Donte ne kilifa yi waxuñ ko, waaye fi ñu toll nii tolluwaay bekk jéego ñi def tax na ba kenn ku nekk di ci xel ñaar. Te sax li tax ñu gën cee xel ñaar ndax danañ ko amal 2017 wala duñ ko amal 2017 mooy lu jëm ci carte d'identité biométrique yi ñu daal di fésal, ndax ñëpp danañ ko am wala duñu ko am. Aïda Mbodj, présidente bu groupe parlementaire libéral, ci ni cabinet bu ñu rek xoolee xel munta nangu benn yoon fii ak 2017 gàtt na gàtt goo xam ne gi 13 ci ay millions ci doomu Sénégal mënuñoo bindu boy am carte d'identité boobule. Moo tax it moom soxna Aïda Mbodj ci ni cabinet bu ñu moyul danañu dàqaat élection législative 2017 yooyu li, ndax président Macky Sall ci boppam dafa mel ni li ni mel la bëgg. Yi ni cabinet opposition bu Sénégal ci boppam kay ñi ngi may gët bu baax a baax président Macky Sall. Président Macky Sall kaddu yi mu yëkkati woon, Walf Quotidien waa opposition bu Sénégal bayun waxam joojale mu sedd. Babacar Gaye, Parti démocrate sénégalais, ci ni cabinet discours bi ni mel ñaaw na lool ñu koy dégg ci am njiitu réew. Assane Ba, membre bu comité directeur bu Parti démocrate sénégalais, ne président Macky Sall fi mu toll nii day nelaw, waaye bu muyul fa mu yeewoo du ko neex. Abdoul Mbaye mi fi nekkoon premier ministre ne président Macky Sall li mu bëgg ñun ñëpp xam nañ ko, du leen rek lu may fexe ba tas jaxase ay àndandoom. Sud Quotidien ne président Macky Sall kay tasul benn yoon ay àndandoom, ndax lu jëm ci Haut Conseil bu collectivité territoriale samp na ko, 150 membre ñu def leen ci ñan fa def ak seeni kàddu. Gis-gis bi ñu am ci Haut Conseil boobule bokk na ci Cheikh Gueye, maire bu Dieuppeul Derklé. Moom Cheikh Gueye ci li cabinet li ñu war a def nag mooy Haut Conseil bii ñu samp ñu yemale ko banqaas yi ñu samp ci réew mi yëpp. Aliou Dia moom itam membre nekk moom itam njiital Force paysanne ne Haut Conseil bu collectivité territoriale bi bokkut ak benn yoon Assemblée nationale. Docteur Ali Sow ci ni cabinet 150 membre yi ñu tabb ci Haut Conseil boobu yëpp benn la ñu. Ibou Diallo Sané, membre bokk ci département bu Goudomp, ni man bokkuma ak ñi nga xam ne ñi ñoom ñi ngi xëccoo ngir ñu jox leen ay bureau. Yéen kat di populaire ne président Macky Sall Haut Conseil boobu lañ mu samp ñëw fekk si fi yeneen Haut Conseil. Mu tax moom président Macky Sall réew mi kay fi mu toll nii mi ngi dox te dootu yàggati ñu gis réew mi dukkat, ndax jéego yi ñu def ak mébét bi ma am ci réew bu Sénégal bu sottee Sénégal yi danañu xam ne ki ñu dénk réew mi mën na njiitu réew. Yéen kat di Observateur ne président Macky Sall ci boppam kay ay màggate politique dëgg-dëgg ñoo ko wër wër ko ndombo. Yéen kat bi bokk na ci njiital Assemblée nationale Moustapha Niass, Ousmane Tanor Dieng, secrétaire général bu Parti socialiste, Amath Dansokho, Abdoulaye Bathily ba ci Djibo Leyti Ka. Yéen cabinet ancien routier yi kay si boppam fi mu toll nii ñoo wër président Macky Sall. Ñeneen ñi wër Ousmane Tanor Dieng ngir képp koo xam ne ki da nga koo bëgg a indil ay jafe-jafe ñu wax ci yow. Yéen cabinet di enquête ne mooy Aïda Sow Diawara, Abdoulaye Wilane, Serigne Mbaye Thiam, maître Moussa Bocar Thiam, Aminata Mbengue Ndiaye ak Mar Diouf. Mu tax yéen cabinet kilifa yi kay sooy boo Ousmane Tanor Dieng jàpp ci ñoom ak ñaari loxo, ndax fantasiro bi am ci Parti socialiste yëpp ñoom ñoo ko dar ne Ousmane Tanor Dieng kenn du ko laal, kenn du ko jege. Fexe ba réew bu Sénégal du am benn jafe-jafe ci ñàkkum karange, rawatina lu jëm ci wàllu cybercriminalité ak cybersécurité. Yéen kay bi di Rewmi Quotidien, groupe Promo Consulting feggoog cabinet Fortinet ni ki démb lañ doon amal ab symposium doon waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu wole ak réew bu Sénégal naka la mën a def ba mucc ci mbirum cybercriminalité. Ay jëwriñ yu bëri fekkee woon ko. Mbagnick Diop mi woote woon ndaje minimel ne ndaje mi le ñëw na waxtu wi ñu ko soxlaa, ndax dana tax ba fi ñu toll nii petite ak moyenne entreprise yi yëpp ñu gën leen a gunge, waaye réew bu Sénégal ci boppam mën a mucc ci jafe-jafe yi nga xam ne yenn réew yi ñu ngi koy jànkonteel ci ñàkkum karange ci internet bi. Ndaje moom la ak ña fa teewoon, Yaaya Abdoul Kane, ministre des Postes et des Télécommunications, ne Sénégal ci boppam war naa bay xel bu baax ndaje moom lay MEDES def, ndax dina ko mën a jëriñ ci lu bëri bëri. Maître Sidiki Kaba moom itam ci ndaje moom lay ne menn réew moom dong mënta xeex mbirum cybercriminalité. Mansour Sy, ministre du Travail, ci ni cabinet mbirum cyberdélinquant war nañ ko bay xel bu baax a baax, xool naka la ñu mën a def ba suñum réew mucc ci, niñ ci mën a def ba mucc ci. Président bu Mouvement des entreprises du Sénégal Mbagnick Diop ne dinaa fent ab mouvement boo xam ne bi dañ koy duppee Mouvement des entreprises numériques des technologies avancées, ngir ñu daal di fexe ba réewu Sénégal rek réew Afrique yëpp mën a mucc ci mbirum cybercriminalité ak mbirum cybersécurité. Observateur ne li waa Port autonome de Dakar mënta mucc gom fen toll nii mooy lu.
Jëm ci mago yu métti yéen ñu nemmeeku ne ay armateur yu biti réew di ko def fi ñu toll nii ca port autonome de Dakar, ndax ñoom armateur yooyu la ñooy imposer seeni prix opérateur économique yu doomu Sénégal. Direction bu port autonome de Dakar fi ñu toll nii mënut a fexe ba indi saafara ci armateur étranger yooyu la nekk ca port autonome bu Dakar di fa yaata yimbe. Daana lekk sunu lambo mi def fa ab gëstu bu yaatu ca Basul ba Yékini fekk baax yi ni kat bi jaree ko ca ndorteelu Yékini ci lamb ji ca Basul, premier drapeau nagu njëkk wu xonq wa ma yoroon trondoo Yékini amul lenn loo xam ne li bay na ko ca ngénte la ñu doon ngénte Yaxya Diop Yékini. Jamono ji nga xam ne ji moom sunu lamb samp ab laaj ne diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye numéro 2, ban promoteur moo noppi ngir tëgg lamb joojale?